Penoo lay tontu Daba Jaxate yi sa yaay, Dimbale Jaxate yi baayam, ministre malien. Bay Jalloy sa baay, Cheikh Mat Tidiane Jalloy baay, Areer Jaay yaayam, sage-femme d'État, Seyna Boog Ndey Kura Jallo, góor yaa bu la jigéen du la fonto, Pape Cheikh Diallo VIP la.
Naw naa la ngir sa jom ak sa fulla, Pape Cheikh Diallo garmi baa ngi.
Fu ma tollu di la bége waay, Pape Cheikh Diallo sama ndaanaan, animateur yi Sénégal, maa ngi woy seen doomi ndey ni Birama yéen liggéey ak ngo sey liggéey Malamin yéen liggéey Masata ma ca wërsëg wa jàmmeñal liggéey ay meeru daar ah ak musa daar yaa doon nu xalif généraux yi. Rakki Soda Buso fu la ndaanaan di jaar waay ku tay mbuub sa yaay mbañik sekkey sa baay seg-segi Biram Gay la daaw rey sa maam. Borom ñaari aanay Pape Cheikh sama doom ñi nga bokkal yaay Pape Balla Karim Aminata ak Ariet Ndey Kuraak Amaata Mbay Megan Chimère baabu mu baax mi kooku mooy sa yaay ye asu salabaawo ami garas ak jaawan man soxna loo ak binte jeen bana Jàlloo Tamaro Seydi rakki Yuusu maa jigéen ah ak Malick Gakou Pape Goro Xadi Jemme ak maam Sira Konaate Pape Birima sama doom ji ñi ñeen sa kër maam wal ma sista Maria doomi ndey Baay Cheikh.
Ma tollu di la bëgge waay, Pape Cheikh Diallo sama ndaanaan. Ma tollu di la bëgge waay, Pape Cheikh Diallo mu Sëriñ Fall.
Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ñu dellu si waat ak yéen ci pàcc bi mujj ñu tuddee ko Yeewu Leen Plus. Tey nag damaa dajale sama ñaari yaay. Juma Jeng Jaxate bu dee seetaan, xam naa ni fi mu ne dina xuloo, parce que nee na yaay bi dafa bëgg ñu partager ko. Nee na yéen rek juru leen ma. Loolu la Juma Jaxate wax. Waaw, loolu la wax de, loolu la.
Man bokk ma laa kenn.
Te kat sama yaay dañuy xuloo. Waa defante leen ma xool.
Man daal bokkuma ko kenn, ndax yaay ju yàgg yàgg la, yaay yi 20 at ak boobu bébé la, yàgg na de.
Booba xale la.
Bu tuutee tuuti.
Waaye man maa ko jël moom. Man maa yaay Durusin.
Durusin men.
Man mi yaay ji, maa yaay ji mu daan sexal mbiib yi.
Waaw.
Di tàccu. 1 heure ba 2 heures kenn dootu nelaw. Sama doom ji man dong maa ko jur, fii laa ko def.
Kon nag man de duma la ko bàyyi. Li woykat ba Ndey Faatu ne dama ko baa kenn, dama koy sëmbaxloo.
Di sa mbax di dem.
Ndeye Fatou Ndiaye.
Waaw, lam ne duma ko baa kenn, dama koy sëmbaxloo.
Baa kenn.
Waaye ma ne de duma ko baa kenn, dama koy sëmbaxloo rek.
Ajot Ndey Diouf ah waaw, quand même.
Ku nekk soos.
Ku nekk soos.
Comme am sa mburu cap.
Wallaay man damaa kontaan. El Hadj, ñëwal, wallaay ñëwal fekkee lii mbay, ñëwal fekkee lii, ñëwal fekkee lii.
Man ma Boo ko fekkewul man ma mer.
Wallaay. Ndax lii ñu nekkee, lii ñu nekkee.
Gisoo ni ma la tegalee leket gi sa gisoo ni ma la dendale leket gi tey dama lay tëggloo leket.
Ku ko fekkee sax sa màkka taxaw.
Waaw.
Te ku ko fekkee fekkee lu riis.
Waaw.
Wallaahi. Adja Ndeye Assa Fall mu ngi jëm Espagne. Ajot Ndeye Diouf mu Serigne Fallou nag mu ngi jëm Théâtre National Daniel Sorano. Jot sax amu ko. Fekk nañ la ci ay répétition, forcé nañu la parce que da nga ne woon doo def benn télé ba guddi gi passé. Ndax li nga décidé def pour sénégalais yi, guddi 23 bi guddi njukkal la. Ndax boobu ba tey bi nga ne Poymet génnee album bu njëkk, way bu njëkk, ci la sénégalais yi, ci la Sénégalais yëpp takk Ndeye Diké.
Boobu nag ba tey ñun ñii dañu bokk ci staffam di ko forcer, wooteel guddi, wooteel guddi, wooteel guddi. At mu jot Ndeye Diouf day bañ. Ba ren nga décidé woote guddi gi, El Hadj. Loolu defe naa bëggoon naa nga sànni ci ay kaddu. Bëgg naa itam Adja Ndeye Assa Fall mii sànni ci ak kaddu, ay kaddu, parce que Ndeye Diouf, Ndeye Diouf Sénégal la.
Dëgg la. Xam nga Baye Cheikh, maa ngi ko waxtaanee rek ak sama yenn soppe yoo xam ne nii dëgg-dëgg ñoo bokk after work.
After?
After work.
Ah, temps yi da ngay def ay after work.
Ah oui.
Mbaa tot na ko.
Cas yëkkat na ko, yëkkati rek ma ko jàppale.
Waaw.
Yëkkatil ma jàppale la.
Mbaa tot na ko rek.
Yëkkatil rek.
Ma ne leen Ndeye Diouf.
Alfi, kaay toog, comme bu mag ji di wax da ngay bëgg a fekkee. Kaay toog fii, kaay toog, kaay toog, waaw.
Dama ko fonk lool.
Bëgg da nga bëgg jotaayu mag.
Ci fonk bi ma ko fonk nag, Baye Cheikh.
Waaw.
Nu nit mel ba nu fonk la, yow yaa ko jëf ba ñu fonk la. Ndeye Diouf dafa di ndaanaan ba pare dafa yaru.
Ba pare tab.
Yiw ba pare di tab.
Tab, oh là là.
Bilaay Njaay bi.
Man sax su ma waxee de mi ngi damay ngéwéle. Wallaahi.
Dama sopp ndaanaan bu tabbi ci géew.
Am valeur.
Yàlla teral la fa. Nga gestu gis ndaanaan yoo xam ne yii seen ndaanaan a ngi bëgg a jeex.
Nga ni xuteet.
Nga defante ñoom lu baax.
Waaw waaw.
Sopp naa ko ci ndaanaan de. Xool magi géwël ya nga xam ne ña nga fa toog, nga am noo defantee ñoom.
Nga ni xuteet.
Moom loolu moom daf koo dal te dara xew. Moo tax ma ni dëgg-dëgg bi ma waxtaanee sama soppe yooyu lee ca biir after ba may leen Ndeye Diouf daal dëgg-dëgg daal man mën naa ko wax ne Amadou Mbaye Garmi mën naa ko garanti daal dëgg-dëgg du yóbbu xel. Déedéet. Te yóbbu xel wóorul ci géwël de, Baye Cheikh.
Déedéet, déedéet, xelu géwél.
Bari nit ku dëgg ma gaar àggu ca, yóbbu xel ko yóbbu. Moo ko yóbbu.
Da ngay fot.
Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Da ngay fot.
Kon nag dëgg-dëgg guddi gi nga dëgmal, yàlla na set.
Amin, amin.
Te ànd ak i teraanga.
Amin.
Barke Yonent bi.
Amin, amin.
Parce que Sénégal yépp ñoo la ko yéene ngir sa ngor ak sa baax ak sa yiw.
Man musuma gis guddi gu amee yéene nii. Foo romb Ndeye Diouf, Ndeye Diouf, Ndeye Diouf, wallaahi.
ñëpp am yéene de. Tàmbale na ci président de la République.
Yéene bi la, macha Allah.
Jaar ci Marème Faye Sall. Ba wàcc ñëpp, ñëpp am yéene.
Wallaahi, wallaahi.
Waaw, dëgg dëgg, kooku nag yow yaa ko jëf.
Wallaahi.
Moo tax dëgg dëgg, yàlla noonu àggee rek suñu sago.
Wallaahi. Adja Ndeye Assa Fall.
Ah, man de leen dong ma metti. Ñàkk fekke gi, te maa ngi ñaan Yàlla Garmi ci fekke ko.
Ah, le 23 bi.
Waaw, le 23 bi.
Sa bés bi kañ la?
Man maa ngi jëm Espagne.
Sa njëkk, sa premier génn la.
Le 15, waaw, mooy sama première génn.
Mooy guddeem bu njëkk ca bitim réew.
Waaye le 15 nag da ngay ñibbi siwaat.
Le 15 laay dem. Mais damaa bañ a ñeddi bool bi, damay ñëw. Parce que sama xarit bi jaral na ma ñëw. Te ña may fekkit tubaarkàlla, ren mooy seen première édition bii ñuy def, muy famille Hermonis Thioune.
manifestation
Man ci laa nekk. Ndax Serigne Fallou Mbacke sama sang bu baax bi Thioune Demba, moom ay rakkam laay fekki, man ak Papi Seex. Léegi festival bi aller retour la. Le 15 lay commencé ci Espagne.
Espagne.
Le 15 ak le 16 ñoom ñooy def seen manifestation foofu. Woy la ak fecc ak bégalante ñoom ci seen bopp, festival bi foofu. Mais le 17 nag ak culture Sénégal ak bu foofu. Parce que réew yu bari yu nekk foofu dañuy ñëw ci festival bi. Mais le 17 nag, man ak Pape Seex ñooy jouer soirée sénégalaise ca Espagne.
Kon de li sa kon de bay le 17 ci lañu doon dégg dëgg.
Dëgg la de.
Waaw, le 17 moom xam naa ne Espagne rëkkante lay doon, ku fa jëkk a bàyyi yaay doon tàppe.
Te xeexu groupe lay nekk le 17.
Te xeex groupe lay nekk, te man lu ma yoroon fii rek bàyyi naa ko fi laa koy bàyyi. Su ma yéegee vol bi rek mooy wàcc aéroport Espagne rek ci lay dajji paquet yu bees yi ma yor.
Waaw, loo waxoon ci xaj bi ak yax bi?
Dama ko ni lu xaj lewet lewet, boo jëlee bi yaa xam mu ni la dem, lu xaj lewet lewet. Ousmane Marcel, Maam Ngoné Yacine Mar, Bilaay Yacine Mar, xoolal, xam nga fu mu yóbboo Ndar ca Papa Samba dellu indiwaat nu ci guugu gi ci yoon wu sori wi, jox nu ay kese kese muy lu xaj lewet lewet. Boo nee jàpp bi yaa xam mu ni la dem.
Lu xaj lewet.
Léegi nag Pape Cheikh, festival boobu ñu jëm, man ak Pape Cheikh ñoo suyee le 17.
Waaye ku ci fekkul dara ca yax ba.
Mais du tee mooy la daan rek.
Dina la ndand rek.
Waaw, ndax yaakaar ko yóbbu bàyyi.
Waaw, léegi nag maa ngi woo képp ku nekk Espagne ak Italie, ku bëgg mère Ndiaby. Te tubaarkàlla ba garmi àddunaa ma bëgg man.
Waaw, loolu yàlla dogal.
Waaw, loolu sañ naa koo wax. Fa sama tur yegg, sama tànk bi yeggu fa. Tey mooy sama première génn. May dem Espagne. Tubaarkàlla, maa ngi ñaan ci yàlla, yal na ko yàlla yeggale.
Amiin, allahumma amiin.
Festival bi nag aller retour la, parce que le 5 juillet fii lañ koy defee. Ànd kook TFM. Ki ko jiite mooy Xaali Seck, rakk ak ànd ak rakkam Ali. Muy Hermones Thioune. Ñoom ñoo nekk Espagne.
Xanaa jëwee.
Dama leen ñoom damaa miir ci ñoom bu yàgg.
Léegi li nga di sànq, waaye le 17 bu passé nag, le 23 nag, ku fekkewul guddi gi nag, ah, defe naa di nga ko réccu. Adjot Ndeye Diouf, dañu lay bàyyi nga nuyoo ak sénégalais yi lay seetaan. Man bu may lu may wax, lu ma wax ci Ndeye Diouf dama koy xeeb. Waaw, lu ma barki Serigne Touba, lu ma wax ci moom dama koy xeeb. Ñu bàyyi la nga nuyoo ak sunu xarit yi ñuy seetaan, Diouf.
Waaw, salaamaaleykum. Ba ñuy sant yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant Serigne Fallou Mbacke sama sang bi nga xam ne Ndeye Diouf li ma ne sama coow li, coow li Serigne Fallou la. Di sant sama borom kër Xaadim Rasol, borom màggal gi. Di bég rek Pape Cheikh tey ci jataay bi nga xam ne tey toog naa ko ak yow, ndax yow sama doom ju góor nga. Li ma wax léegi Ndeye Assa Fall, boo àndeek nit daanaka luy bëgg a jege 20 ans wala 19 ans.
Yàgg na.
Du àndu tey. Dafa yàgg ngay sama doom ba ngay nekkee xale bu tuuti ba léegi.
Wallaahi.
Modou Mbaye Garmi bi di sama càmmeñ. Njaa bi moom comme li nga ko laaj léegi ci man rek, moom moo may daani, moom sama taasukat la. Dama koy wax ne ko man say sa lépp ma neex.
Wallaahi, mooy daaneel.
Waaw, man dama koy wax loolu. Kon damay kontaan rek tey jii ci plateau bi ñu toog di wax tey ci le 23 avril. Yaakaar naa ne yow itam ci ñi ma gën a encouragé ci pour anniversaire bi. Yàgg nga ma ko wax li nga ne soppe yi. Ku ci mel ni Boubacar Diallo, yow mii ak ñeneen samay soppe. Ndeye Diouf, kañ ngay def anniversaire? Li ma wax Ndeye Kumba Dramé barki démb, ne ko yow ñi ma njëkk a wax ne ma kañ ngay woote guddi, ci la bokk. Kon loolu nit ñi yàgg nañ ko bëgg. Waaye liñ naan lu jot yomb, mu ngi door a jot.
Le 23, lu tax datu 23 bi? Man loolu laa bëgg ñu wax ci.
Waaw, le 23 ñoo bëgg a dem Saalum rek. Xam nga ñun comme ay Saalum Saalum lañ, di ay taalibey Serigne Fallou. Boobu ba léegi ñuy def ay album, te xam nga anniversaire il faut que nag nga prouver tuuti, même bu fekkee ne munoo sax, nga jéem ba am ay album boobu, ndax génneen maa ngi ci sama quatrième album.
Quatrième album.
Kon yaakaar naa ne war nañ quatrième album boobu, war nañ ci jël ay morceaux ñu ñu woyoon ak yeneen yu bees yu ñu liggéeyaat, yóbbu ko Sorano pour jox ko doomu aadama.
Ñoom Papa Ndiaye ak ñëppay ñëw.
Ñoom Papa Ndiaye nga ci biir, waaye li ma ci naqari mooy sama alaaji bi Xaadim daf koy fiire.
Te Papa dafa bëri histoire nag.
Papa dafa bëri histoire, te Xaadim a ko gën a bëri histoire, ndax nee na du ma la bàyyi ak sama jabar nga mu di la woy rek, foo tourné ñu naan Ndeye Diouf mu Papa Ndiaye.
Keroog sunu ay xarit yu bëri ñu ngi wootee par rapport ak billets yi. Man fan yii yëpp ñu ngi joxe ay numéro de téléphone ak yooyu noonu. Li ci am solo mooy ren da nga ne buggaloo benn yoon nit ñi am problème mu place. Moo tax ku ci teelu te jóg di nga ñëw ba foofu dugg jafe la.
Loolu firnde bi rek mooy sama bete bete bi. Ki fi yónnee billet yooyu ñëwoon Yu bari jënd ci sama bete bete bi, na xam boppam parce que bëggul ko ko tudd.
yónnee na ma ay billets yu bëri.
Dafa jënd billet yu bari ba pare indi ci fii jox la ko. Ah, am yu mu jël di ko jox ay nitam. Xam nga domp sax ci sot la bokk.
Wallaay, domp sot la bokk.
Sama bete bete boobu, borom yaay ju baax ji, ne ma mama bëgguma nga tudd ma, waaye moom xam na boppam te xam naa ne mu ngi ñuy seetaan.
Muy bete bete, wallaahi.
Jàpp na ci guddi gi bu baax a baax.
Démb rek ay billets yu bëri la ma yónnee.
Yu bari.
Wallaahi, billets yu bëri la ma
nit ñi di jënd bee. Kon yaakaar naa ne daal comme ni ñu wax rek, yaakaar naa ne bu ñu yeexee jënd bee yi, ndax man déjà man li ma yoroon jeex na. Te Ndey Astu mi nga xam ne nii fa la billet yi ji jaay ak yaa Seyda Musu Koro Mbay, xam naa ne billet yi li ci des bareetul.
Wallaahi,
ndax Sorano ku nekk xam na ne 1000 places la. Te bu fekkee ne lu mat 700 billets dem na, kon li ci des bareetul. Kon yaakaar naa ne pour ñu teel a am billet, soppe yeeg fans yi, il faut que ñu teel a dem wuti billet yi pour ñu am place.
Loolu la ma gar mi doon wax keroog, lu tax woote woo fu gën a mag, fu mel ni Grand Théâtre, fu mel ni stade sax boo fa wootee mu fees? Lu tax guddi gu njëkk nga ni théâtre Sorano nga koy célébrer?
Waaw, booy def dara da ngay natt sa bopp. Xam nga Sorano comme loo xam ne la nit ñi ñëpp, artistes yu mag yi, ndaanaan yu mag yi, ñëpp fa la ñu jaar. Sooy def dara da ngay xam nga garab doo tëb rek di langaamu di yéeg, da ngay daanu.
Déedéet.
Da nga koy jaar ci taat bi. Jaar fi nga war a jaar.
Te Sorano dafa am benn affaire bu fa ne.
Waaw.
Am na daal boo fa taxawee dafa voilà, dafa am benn affaire bu nekk.
Te dafa yàgg nag.
Bu mu bokkul ak fenn.
Fenn, dafa yàgg, dafa
Waaw, dafa am ñambaxtaan bu mu bokkul ak fenn daal.
Ñambaxtaan, waaw.
Waaw.
Léegi waaw.
Loolu fa la la case nekkoon. Loolu Fa la grand griot yooyu daan daje. Foofu du yem ak fenn.
Kon looloo fa des ba tey.
Dëgg ah boo bayre ba tamit dëgg
Bayre bi ba pare Def dara.
Temple la, waaw, dafa am looy yëg. Ñun ñi sax dañu koy sentir. Ah, man yenn saa yi waxuma kiiwuma sax, mais yenn saa yi nga dem présenter feneen, li ngay yëg sax Sorano du bokk ak li ngay yëg feneen.
Yëg feneen ba pare tam comme da ngay commencer rek di door, da ngay dem yóbbu sa nit ñi foofu. Li ma wax léegi ne garab da ngay jaar ci taat bi pour yéeg ci njubaxtaan li. Soo demee nag ba say soppe xam ne xajoo fa, bu boobaa ñoo lay wax ne yow xajoo fi.
Ñu doog a dërale dem.
Waa nga door a dërale nag.
Dem dërale rek.
Rek dem dem fu gën a mag.
Door a yàq door a
Waaye la daloon Sodo bu sa lay bañ mu dal la.
Loolu laa koy wax.
Ma takk sama garaam bu ba jekk ba càgg, ma dikk fekk Pape Cheikh Diallo mu toog rek, ma song ko. Ni koy Pape Cheikh Diallo, pour lan ngay indi fi Sodo bu sa koo dajeel ba marché Sandaga ñooy seen pochette yi def kocc kocc. Ma ne waa lu xew? Ñu ne ma kenn dugg.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Man sama kër laa ko yeggale.
Parce que Ndeye Diouf ak staffam, loolu moo nekk souciem fii ni Sénégalais yi toll ci moom. Yow sa jaaxle yëpp mooy ku ci teel te jóg daal, bugguloo nit yi ñëw pour béggeeg say way ba noppi itam du ñu dugg. Loolu moo nekk sa jaaxle fan yi yëpp.
Démb dama jot benn xale, maa ngi fàtte tur bi, dafa ñëw ba Sorano fekk ma fa, jënd fa six billets, ne ma sama yaay susu la, déggul sax olof bu baax, waaye yow yaay woykatam. Dañu teg publicité bi rek, mu gis ci numéro bii rek ne Sorano dañ koy jaay. Far mu fekk ma fay répété, mu ñëw ba ci man ne ma il faut que ñu photo, sama yaay xam ne man gis naa la.
Sama yaay mi gëj sama yaay mi gëj a génn nag, Adja Roxee Jaxate moom ma ngay passé lu musóor ba.
Te yaayam Kooku aji daba jaxate.
Musóor lay passé lu de.
Kooku démb la, parce que dañu
Moom day jël musóor bi commandé ko yóbbu ci Fademba, Fademba defaral ko musóor rek.
Bu rëy.
Mu ñu indiwaatal ko mu tàñ laayu ñëw. Man musuma gis loolu te yorul dara de.
Waaw, bàyyi jàmbur ne ko man yor naa ndax ku am doom ju baax yor Ah, ku am doom ju baax ñàkkoo dara.
Yorul dara de. Te yorul dara de. Loolu kon ñu ngi ciy xaar sénégalais yëpp. Woy yi itam dina neex parce que programme bi riche na. Nee nga ma surprise la, waaye lan nga naral sénégalais yi le 23, Ndeye Diouf?
Naa daal madda dina fa am. Ngoyaan yu dëgër dina fa am.
Déggum réew mu aju rek.
Dinañu ne déggum réew, déggu wàllam réewooy Saalum neen dey mayewu koy jàmbaar laay longo ma ca ndaama si sa maram jabooy jàmbaar laay mu ne na lamb jeey Alaaji Maodo Sarr doom bu niroo baay ja wàcc naay. Mu ne jigéen yi ci mukkey jàllo boo doon góor di waru naar ba ngay jigéen a boo walle loo walle ji yaa ko moom. Nuyu naa laay mata yaaye amaat, xam nga jàmbaar ngaay liyon di ndukumaan.
Waaw waaw.
Xam nga bu boobaa rek dañuy aj.
Moom nga ni woon ëlpuloo ko si.
Man day xam nga nu may defa.
Mata Diallo fele.
Bu boobaa rek ñu ne ko ku lakk daay gee, damay laaj ku lakk daay gi.
Man gar mi xam nga nu may
Eh waay.
Mata wax ma ku lakk daay gee, maa ngi laaj ki lakk daay gi. Ma ne wax ma ki lakk daay gi, ndey jay na ba lakk daay gee.
Ku lakk daay.
Damay laaj ki lakk daay gi.
Waaw waaw.
Ki lakk daay gee, maa ngi laaj ki lakk daay gi.
Eh waay.
Wax ma ki lakk daay gi, ndey jay na. Bilaay ndey jay na ba yaa lakk daay gi gay kon den caam ndey jay na ba yaa lakk daay gi. État si dabu la, ndey jana ba or bi dabu la, juddu bi dabu la, ndey jana ba ngor bi dabu la. Bilaay ki lakk daay gi, damay laaj ko lakk daay gi. Bilaay ki bëgg jëkkëram du moo lakk daay gi, ki bëgg réewam bilaay du moo lakk daay gi, ki nangoo liggéey du moo lakk daay gi. Yéefar ba ngom bilaay du yaa lakk daay gi. Kor aja mbay oo bàyyi jaari nuyu naa la. Kor aja mbay bàyyi jaari nuyu naa la. Ke lakk daay gi bilaay du yaa lakk daay gi.
Waaw waaw. Yaay demal foofu. Mosal ñu.
Waa léegi man xam nga nan laay defa.
Waaw.
Di nga lakk si daay gi pour muy leer.
Man léegi Le 19 ma ñibbisi.
Mooy wax bi nag.
Le 19 ma takk saab saab.
Gis nga lii mu def nii Adja Touré do mu majoojo ñing ma ngay yónnee message sa France, nee na moom il faut mu ñëw fekke lii. ay njéeme laay waa Balti Wallaahi, wallaahi.
Non, moom dama ko paree ci guddi gi ndax moom maay yaayam. Xam nga ma jooju ñu ngi yaay man la ko ndeyale woon. Man maay yaayam, man moo tax sama guddi gi ma def ko ci parrain.
Lii dal Ndeye Assa Fall mu jaral ko bëgg a jógee Espagne ñëw Sénégal, moo dal ñi nekk bitim
waaw.
Man léegi su ma demee le 19 ma ñëw.
réew. Jar na ñëw de.
Léegi ñëwal le 19.
Waaw, cëppeelu.
Te it waa Amérique, Pape Cheikh.
Wallaahi.
Sama doom ja Ngenar Sàmm nga xam ne.
Ngenaar.
Dafa jël ay yére. Ne ma maman, am na luy xew rek. Ndeke day ñëw Gambie pour ñëw ci anniversaire bi. Dama toog démb rek, mu yebal rakkam ca Banjul.
Dafa la bett. Wallaahi.
Jox ko yére yi, ne ko yóbbul ko maman Ndeye Diouf. Ci guddi la ñëw. Yaa Seyda Musu Korombay wali si cuub la ma indi.
Nit ku baax te bëri valeur.
ndax woyu Maam Baye Niass ndax woy naa seexal islam te nee na moom woyu Maam Baye wi moo ko moom.
Nit ku baax te bëri valeur. Jaral na ko.
Te waa Mirina yëpp a ngi pare.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Kon sama doom ja ca Allemagne muy Ndey Amital.
Ndey Amital.
Mu baax mi, mu Ndey Géey, mu ndaan caam.
Wallaahi.
Mbubb ya mu yónnee mu nga ne xale yi nee naa wóor na jëme Serigne Fallou.
Kooku cawaan, kooku cawaan la dëkk.
Sama bete bete bi ma lay wax.
Waaw.
Daf ma jëndal borode 400 000, barke Serigne Fallou, yóbbu ma, dama ne xàcc di jooy. Ndax daf ma won ne ma man yaayam laa.
Wallaahi,
Bi mu ma jëndale yére bi, dama ne xàcc di jooy, li mu def ci billet yi. Daf ko def ba pare yóbbu ma, jëndal ma borode 400 000, ne ma maman, dama bëgg nga ñëw ko robe bu rafet sol ko.
Lu waay am def ko ci.
Jënduma anniversaire bi, barke Sëñ Tuubaa, sama juróomi dërëm dugg ci jënd yére ndax sama soppe yi.
Waaye def dara sa xol la
Lu la waay defal mérité nga ko.
Sama xarit bu ñuy wax Jatu Sankare, mu nga ca France. Biig la ma woon ne ma maman Ndeye Diouf, say cuuba ngi jógee Mali.
Lu la waay defalul da koo amul. Li ma giseen léegi maa aussi seek alaaji la de ca Màkka, waaye ma nga def jàllaabeem bay fecc. Ma ngay ambiance di fecc naan maa koy réalisé.
Dëgg la. Cissé Ngaari Cissé Ngaari ne ko man maay borom Ne ko maay borom jaamal.
maa koy réalisé. Man maa koy banaa ko bette Kouthia.
Alseeni marab ballaak naar loo ko bañ bañ bàyyi ko xonqaay bi ma Samba Njaay Fatma Njaay maamam mu ngi ci bili kawoon yi. Alaaji Abdalaay Cissé borom jaamal, maami Maawo Cissé.
Laa ilaaha.
Moom la naar ba ne demal ñibbi Saalum, raw nga ñi ci Saalum te doo dam ñi ci gànnaar.
Moo tax ba mu màggee nuru na naar.
Waaw, ku baax ci réew ku baax ci réew mi rek jàngee nga jaamal.
Dafa naaree. Wallaahi.
Dëkku maamam.
Wallaahi.
Barke yonent bi.
Kenn mësul gis loolu. Le 23 avril ak ajot Ndeye Diouf mu Serigne Fallou, Adja Ndeye Assa Fall, ñu bàyyi la nga laalal ñu tuuti programme bu mag bi, waaye moom dafa indi kayit nag. Waa Espagne.
Xam nga ne Pape Cheikh, kayit gi lan la?
Ah, kayit gi day man de doon doon nañ ma bindal, ma ne leen jàng naa.
Ñoom Aji
Doon nañ ma bindal ne ma boo demee pour nga bañ a kii,
Aji Seck.
Nga ne jàng.
waaye man damaa teel a jàng, kii jàngul.
Waaw, man nag xam nga sax nag.
Jàngoo de.
Ah, Garmi, li mu wax dëgg la.
Yow jàng nga.
Man kat.
Man ay yaayu intellectuel laa
Man anglais laa jàng, man anglais laa jàng.
Léegi da ngay toog rek.
Anglais nga jàng.
Léegi da nga may déglu rek.
Waa làkk loo mën a làkk ci anglais?
Anglais lu baree baree bare.
Comme lan?
Maanaam mën naa man nuyoo yeeg yëpp mën naa ko.
Parce que mii
ak nu ñuy ñaanee xaalis, give me money. Give me money. Kooku jàng naa ko Amérique. Damay tëgg ak ab tubaab boobu américain. Muy tëgg rek di tëgg di kii, ma ne ko give me money.
Wallaay.
Ñoom duñ money.
Wallaay.
Dañuy tëgg ak a ree rek boo wéyee ñu xaqataay, ma ne ko thank you baaxut.
Thank you. Wallaay.
Give me money rek, loolu moom dégg naa ko.
Xam nga man Garmi, lii ma doon wax nii, lii Pape Cheikh teg nii, moo ma rey.
Wallaahi.
Sam papa daf maa teel a dugal école. École 6 boobu ñoo nga ay numaan.
6.
Ma daal di dem en rang, mujj ca ginnaaw.
Waaw.
Def nii sama loxo no en rang.
Topp rang bi.
Man daal fi nu toppee rang ba juróomi élève dugg rek, keroog laa jëkk a dugg. Juróomi élève dugg rek, ma dégg njinum sabar ma taaj gin ren gin gin, ma daal delluwaat ginnaaw ba ñëpp dugg.
Yow doo jàng.
Waaw.
Ma daw dem ca laabaan.
Waaw, moom jàngul dara.
Ne ca laabaan ja, ne ca laabaan ja ba laabaan ja tas, ma dugg ca biir fecc. Booba dama daan fecc. Maa gënoon a sob na koy naka laa ni tëll génn nu may ma xaalis ay weccat, ma ŋàbb ko ñëw ci kër gi. Sama papa daal ni moo sama mag ndaa sa dugg na, mu ni ko gisuñu ko école de, mu daal di ñëw ni ma inkan yow, ma ñëw, mu ni ma lan la defal, ma gàttu damaa dem meetar ba bëgg a sumi sama tubéy, meetar ba meetar
Ma ngay sosal maître ba.
Yow léegi da ngay sosal ay maître, moo tax nilaar nga.
Xaalis bi ma yor, mu ni ma foo ko jëlee? Ma ni ko damaa demoon ca laabaan ja, mu tekki seen tur gi. Naka la xàcc rek, ma ne ko ay papa, cere lempukat bu lemp li ngaañoo o waaro.
Ok.
Loo làkk ni?
Léegi Ndeye Assa nag ñu bàyyi, ndax Ndeye Assa du gis nga ndax lii nga wax ni ay portugais la xaw ma ay
Pour yow tubaab nga làkk.
Dégguñu ko.
Lii kay
kii bàyyi.
Daa xàcc di ma door rek, ma ne ko ay papa, cere lempukat bu lemp li ngaañoo o waaro.
làkk waa la
Oval.
Xanaa nga dëkkoon ak ay Ay, ah oui.
Ay njaago.
Lempili ngaañ.
Mu ne ndaa sag daa di may bàyyi yiwi ma.
Yow de yaa fi tudd njaago, man de
Booba lii ñu ma woon bërki de, lii ñu ma woon sànq. Booba loolu laa doon wër.
Wallaahi.
Tubaarkàlla, muy lu riis nag.
Ak riis.
Valeur.
Def naa ci morceau ndax dama def say bañ sa bañi ndey, loolu jar na ndaw woon.
Dëgg la waay.
Wallaay.
Def naa sunu dereti ñoom maam yi ñu daan binde gaal yi ca Gorée. Porte sans retour ba nu doon jaar te dellu si wunu. Waaye tey sunu buumu njaam gi dog na, moom nan sunu bopp kenn yilifatuñu.
Léegi balaa ñuy jeexal bay bàyyi Ndeye Diouf ak leket gi mu mosal ñu tuuti rek, damaa bëggoon ñu dem nag ci loo gëj a gis. Man de temps yi mooy sama hymne national.
Yow loolu man xam naa la.
Temps xam nga man bu ma jëlee dara rek.
Doo ko bàyyi, Pape.
Waaw, man du ma man bàyyi ma dara.
Lu ma gëj a gis.
Njaa bi day def nga ci lu rëy.
Ndeye Assa Fall, gëj a gis. Loo gëj a gis. Ndaw. Ndaw.
Loo gëj a gis. Lépp tëdd.
Loo gëj a gis.
Ñu indi la sa yaay.
Loo gëj a gis.
Téléphoné sa bàjjen.
Loo gëj a gis.
Andaw. Araw. Andaw. Xale bu tëdd. Raw rek. Sa yaay di maye. Baas ci buntu kër gi. Woo Aminata Gueye. Binta Mbay laa baan. Ayda Njaay Tuuba. Naata Mbaay Umi Mbaay. Jibu Mbay. Géwél yépp rang. Ku xelal nu ndékki. Ku laabaan ngeen jox sa morom. Ba pare yanu suñu ëmb. Waa koñ ba di maye. Xale yu jigéen ya wodduwaat. Raw. Gar mi ndaw rek. Raw doomu nag. Billaay man. Xale bu fees del bu teral ndeyam rek laa gëj a gis. Te say bañ. Say bañ. Sa bañi ndey. Loolu jar na ndaw a woddu say bañ. Sa bañi ndey. Modou Mbaye Garmi, diggante bi ngay juddoo ak bi nga màggee, dara waru fee xaj. May bu njëkk waru gar waajta. Ab jàng mën koo waar. Te dañ kumpa doo nga ko yóbbee ak ba guub dërëm. Neng neng yi ci laabaani fajar, xale bu ndaw bu tëdd fees dell. Ñu indi la sa yaay, sa bàjjen toog jël mbalaan ma def ko ci layu. Man lii rekk laa gëj a gis. Ñu jël ngegenaay la tappal ko sab jaar, ma ngay ruy, ñu ngay tàngal kafe. Xale yaa nga ca néeg ba, sa bàjjen naw naa la. Géejoo géejoo bala sama doom rotaanewul géejoo bala.
Sama doom jàngaanewul géejo.
E waay man nag yemal fi ma yem, loolu la yaay di wax doomam. Bul bëgg daray góor, loolu la yaay di wax doom. Li ma am na la doy. Man de sama doom ji ma tibb sama xewari naar ak ca kaw. Ndekke dencal nga ma ko. Billaay sama doom ji doful ji ne gàpp ko géejo bala sama doom ji rotaaniwul géejo. Raw rek.
Loo gëj a gis?
Ndaw.
Loo gëj a gis?
Ndaw.
Loo gëj a gis?
Sa yaay di may.
Loo gëj a gis?
Teral say bàjjan.
Loo gëj a gis?
Sa goro ndokkees.
Loo gëj a gis?
Sa njëkk indi tiir.
Loo gëj a gis?
Ay waay maa gëj a gis loolu.
Loo gëj a gis?
Ay man gar mi fu ma koy gisee.
Loo gëj a gis?
Araw.
Loo gëj a gis?
Billaay Pape Cheikh, xale bu fees dell bu nu indil ndeyam laa gëj a gis.
Ndeye Assa Fall, loo gëj a gis?
Ndaw.
Loo gëj a gis?
Raw.
Loo gëj a gis?
Andaw.
Loo gëj a gis?
Ndaw.
Loo gëj a gis? Loo gëj a gis? Raw. Loo gëj a gis? Raw.
Li mu gëj a gis a baax, li mu gëj a gis ak a baax.
Lii rek laa na mu man.
Loo gëj a gis?
Raw.
Raw.
Li mu gëj a gis ak a baax.
Ñu ngi may wax di heure bi jeex na, Zeyna dafa war a permanence. Après ñu bàyyi leen ak Eva Tra. Lii ah, et lii, attends, lii mooy première partie le 23. Le 23 avril, man maa yore programme bi. Le 23 avril, Théâtre National Daniel Sorano, première partie bi, Adja Ndeye Asta Fall bu Serigne Fallou nag. Ay 19h30, 20h, fekk ñëpp sañse ba toog, parce que Ndeye Diouf dafa bëgg a teel a commencer spectacle am. Balaa muy commencer, bëgg naa salle bi yëpp di yooxu Ndeye Asta Fall, loo gëj a gis? Nga naan leen raw. Loo gëj a gis? Ndaw. Loo gëj a gis?
Ndaw rek.
Loo gëj a gis?
Xale bu tëdd. Bu teral ndeyam. Andaw. Waaye bu boobaa dama naan Ndeye Diouf, bul yëngal sa bopp, bul tëgg sa dënn, bul damu ne mana ndey, lii lépp yaaya ko waral.
Merci. Jërë ngeen jëf. Adjaratou Ndeye Diouf mu Serigne Fallou, ñu ngi lay gërëm bu baax. Rendez-vous le 23. Bëggoon naa nag nga mosal ma ak leket bi tuuti rek, lakkal naa la lool, répétition yi metti na.
Waaw, ñu rëkk tuuti rek te Pape Cheikh, bala ñoo rëkk leket bi.
Waaw.
Ma am rek, xam nga bu fekkee da nga tëgg guddi, ay nit jàpp ci. Jàpp ci say billet, jàpp ci say yëf, nga ñëw toog fii tey, war nga leen a delloo njukkal.
Mata Si Diallo, sama yaay ju baax ji nga xam ne bi ma commencé Nga xam ne bu yàgg la ñu ànd bi yëf yi ne cëpp rek dafa jënd 100 billets.
Moom da nga yàgg ak moom.
Maye ko démb mu woo ma ne ma billets yi jeex na, indil ma 40 billets. Alaaji Maodo Sarr dafa jënd samay billets. 100 billets yëpp jox ma 1 million ne ma may naa la billets yi, joxal ku la neex, moo ma njëkk jox xaalis.
Est-ce que xam nga ni HLM amatul sañse ndax ñu ngi xëccoo sañse yi pour le 23.
Waaw.
Amatul sañse. Wallaahi.
Kon maa ngi wax sama ñooñu ku ci mel ni Ndeye Gueye mu ndaan Thiam. Ndeye Astu Diop.
Maître Nafissatou Diop notaire bi.
Notaire bi 100 billets la jënd maye ko.
Wallaahi wallaahi
100 billets la jënd, dama dem ba bureau fekk ko fa mu jënd 100 billets ne ma dama koy may.
Waa kër Alaaji Xalifa Gueye Mboose Thiané Cege Mbay.
Mboose Thiané Pege Mbay doonay àll gi daaw Fall.
Wallaahi.
Sama nijaay ju baax jooju ko aji Seyna sama xarit yi daal.
wallaahi wallaahi Ñaseen yu mag yi, waa kër Maam Baye.
Waa kër Maam Baye.
Ñoom MC Ñas nit yu baax yooyu.
Ñoom Mansour, ñoom Cheikh Tidiane Khalifa, xam nga way naa Cheikh Tidiane mu Ñas.
Mariama
Way Cheikh Cissé mu Fat Samb.
Ajot Fat Samb sama ndey ji. Wallaahi jigéen ju baax ji.
Barham Diop mu baax mi nga xam ne faydu baa ngi koy jooy.
Wallaahi
kon yaakaar naa ne bu keroog bis baa. Waa kër Maam Baye dinañ xam ne man Ñoom Moustapha Adjali.
ñoom Moustapha Adjali. Wallaahi Wallaahi xam nga ni xam naa
ñu baax ñooñu. kon yëf ya yow géwél nga. Yow géwél bu mag a mag nga, yaayi géwél baaxul. Nañ def leket gi rek te tàggoo ndax comme dañuy permanence te il faut que nga tëggloo ma fi leket comme leket gi.
Sarax ma rek ngir ya.
Ma yow yëf yi du muy poussé.
Xaaral ma puusal la ko waaw
tuuti ma teg leket gi. Ma teg leket gi xale yi accompagné.
Xam nga suñu table yi dañoo The Voice.
Dañoo ndaw.
Dañoo téye fin we.
Dañoo waaw kay. Xale yi téye.
Waaw. Tey moom waa service programme dinañ ma baal rek El Hadj ci ni ma xaabaabale sàcc ci waxtu permanence bi dinañ ma ko baal. Bouba Ndour bëri na histoire kanamam gu ndaw googu dina ñëw ca kanam di fa foore ma waaye dama may rek.
Moom Diouf la sant ba ma toogee fee la ma ne bàjjen su fekkee ne fii dafa xam man maa arrêté permanence moom may na ma ko bu yàgg.
Wallaahi. Ay ca kon na biir ajot Ndey Diouf mu Serigne Fallou en attendant guddi gu mag gi.
Yaay du tuute ah mu ne ku la ko lebal doo ko fàtte Nafisatu loolu dëgg la.
Nga du tuute.
Ku la ko lebal doo ko fàtte.
Ah, loolu dëgg la.
Nafisatu doomi buur la ah Nafisatu Biram Joob sa baay la war naa ne loolu dëgg la.
Du tuute. Ah, ku la ko lebal doo ko fàtte. Ah, loolu dëgg la.
Alaaji Fallu bàyyi mbeen sama coow li may coow lépp Fallu la.
Wallaay moo ko waral.
Bàyyi Seex Abdou Karim.
Makarimal axlaaq.
Bàyyi Soxna Njaay Mbàkke.
Serigne Abo Mbàkke.
sama waaji.
Waaw waaw.
Bàyyi Soxna Mam Mareem mi ma yendol démb.
Wallaay.
Alaaji Falli looy borom ndindi. Borom na taw mu taw wax leen borom na am mu am.
Waaw.
Teraanga yaay du tuute. Ah, ku la ko lebal doo ko fàtte wax naa ne loolu dëgg la.
Yaay du tuute.
Ku la ko lebal doo ko fàtte. Ah, loolu dëgg la.
Waa Saalum jóg leen yëngu. Waa Saalum jóg leen yëngu. Waa Saalum jóg leen yëngu. Ma wayal sama géer. Bilaay yaay ju baax ay jur doom ju baax. Damay woo ci sama bés bi. Marème Faye Sall woo ci Mariane Cissé. Woo ci Mata Diallo mi sama géer.
Waaw waaw.
Bilaay Pape Cheikh.
Waaw waaw.
Damay sa yaay Pape Cheikh Diallo sama doom ji.
Da ngay wàcc.
Ànd bu yàgg bi Diallo dëgg la.
Wallaahi.
Bilaay ànd bu yàgg bi Pape Cheikh xam nga dëgg la. Teraanga yaay du tuute. Ah, bu la ko lebal doo ko fàtte. Wax naa ne loolu dëgg la.
Loo koy jegi raw.
Yow góor du fàtte ñaan.
Déedéet.
Ndey Asa Saalum yëngatu leen. Ndey Asa Saalum yëngatu leen. Yee waa Saalum yëngu leen. Yëngu leen. Bilaay maam kan seeri papali. Bilaay yaay Amadou ak Souleymane.
Waaw.
Bilaay yaay Moussa Kane yow jógal yëngu. Tàccu leen muriir. Bilaay ma wayal ami seex. Ami seex Amerika kër waay. Jobe joobay sa Mi Seex Yaaba Jobbe Joobay sa yaay.
Jóg leen yëngu.
Day jobbe. Waaw waaw.
Teraanga du tuuti, ku la ko lebal
doo ko fàtte. Ah, voilà.
Ñëpp wuyu.
Mbokk yi Ah.
Koo woo mu wuyu.
Ah.
Gis nga première dame bi nga woo dina la wuyu ndax fu doon suukar letu ay ñaar boole ko garam def ndoket sol caara toog laaxu caaxaan.
Léegi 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 fi la ñuy jaaree jeexal yeewu leen yi.
maa nga ca baale.
Billet yi mën ngeen ko fekk salon Fina.
Jeexal nag ñemew ma jeexal te xale bi moom génnee fii muy Ami, muy Ami Ndiaye.
Ami Ndiaye.
Séeri Papa Laay nekk ca salon Yacine Lo, nga xam ne fu ma jógee tey xam nga ne yeewu leen day teel.
Moo def tagal. Wallaahi.
6 heures du matin. barke Serigne Bamba fekk na ko mu bàyyi jëkkëram, ñëw Scat Urbam sama kër pour defaral ma.
Wallaahi mu yeewu ñëw. Wallaahi.
Kooku bu ma toogee fii ak ak ñëpp rek.
Juste dama bëggoon wax El Hadj, téléspectateurs yi bu mën nañu am billet yi salon Fina. Mën nañu woote ci 77 236.
Fina jeexal na, Fina Fina jeexal.
Ah, Fina jeexal na. Salon de couture madame Diouf nag, Ndeye Astu Xaar yàlla.
Ndey Astu. Ndey Astu moo dese mu ne ak yaa Seyda Musu Koro. Ak Sorano.
Voilà, kon bu ngeen demee Sorano am ci billet yi. Bu ngeen wootee tamit salon Ndey Astu xaar yàlla, 77 566 12 02, foofu di ngeen fa am ay billets.
Non, Foofu mooy ñi jeexal.
Ah,
Ndey Astu mooy 400 482 23 97.
Merci.
Waaw.
Ñuy gërëm waa Espagne yi de, ah.
Espagne.
Ñoom Aji Seck, ñoom Astou Mbaye Samb, ñoom Fatim Fall, ñoom Khady Sidi Seck, ñoom Ami Touré, ñoom Fatim Diagne, ah, Astou Sonko, Astou Sonko baax.
Waaw, Sonko.
Yóbbante naa la ci moom de.
Ñooñu laay fekki.
Parfum ba. Waaw, parfum ba.
Pape Cheikh, sama yaay ji nag invité d'honneur la, soxna moom i Natt Diop, yow xam nga ko. Sama yaay ji nga xam ne moom moo tax Ndey Diouf mu sëñ Fallou di Ndey Diouf.
Yii kooku kenn gënu ko. Waaw. Waaw.
Léegi nag lii Xoolal.
Na bassin ba ñëw rek. 10 mètres bi.
Na 10 mètres bi ñëw, soxna moomee ko indi.
Festival bi ñu def, bu ñu dellu see fii, retour bi Marème Faye Sall mooy marraine bi.
Incha Allah, jërëjëf. Adja Ndeye Assa Fall, kon le 17 yaa ngi Espagne.
Première dame. Maa ngi Espagne rek.
Le 23 ngay nekk fii, ñun waxuñu la waxee le 17.
Adja Ndeye
Le 23 bi
Le 23 maa ngi fii.
El Hadj, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Waaw, kontaan rek. Baye.
Te nag na nga xam ne garmi nag moom.
Waaw.
Bu bis baa bu soobee Yàlla yéen tamit sëñ
Ñooy pelloo bu soobee Yàlla.
Bég naa loolu, Baye Cheikh.
Jërëjëf Mbaye.
Di ndokkeel nag Nafissatou Diop, notaire bu mag bi, wax na dëgg de.
Wallaahi Diop c'est faux.
Makodou Diop bañ
Ñi ñu war a jox cër ci réew mi ci la bopp, kenn gënu ko. Xam naa foofu daal dañuy tàggoo parce que émission bi baa ngi
Pape Cheikh.
As Ndaw, As Ndaw borom Ndoukoumane jënd na 100 billets, As Ndaw borom Ndoukoumane.
Waaw.
Espagne ñoo ni na groupe bi ñëw, groupe baa ngi.
Ah, groupe bi dañuy dem.
Ah waaw.
Waaw, As Ndaw borom Ndoukoumane, As Ndaw.
Groupe baa ngi nii, yaa ko.
Waaw, jënd na 100 billets.